Birane Ndour, on en avait parlé hier, a été placé, a été inculpé. Waaye ak Ak may ko liberté provisoire.
Capitaux.
D'accord, allez-y, ñëwaatal ma exactement ci sa mbirum.
Birane Ndour. Waaw Abdou Khadre, rapport CENTIF bu 2023, xam nga rapport CENTIF day am chaque année comme par trimestre yi nga xamante ni da koy am. Saa yu ko amee bu ne rek dañ ko doon jël jébbal ko yoon. Xam nga nag CENTIF bokkul. CENTIF moom ay transaction lay topp, maanaam compte bancaire X bu jël xaalis bu takku dugal ko ci Y, Y dugal ci Z, ñu xool pyramide bi. Xam nga CENTIF par exemple, Abdou, xamuli tur, ay compte bancaire la xam. Su defee enquête bi mu bi ko war ba pare, da koy jébbal nag ñi nga xam ne ñoom ñoo yore compétence su enquête. Xam nga da ngay dégg rek sénégalais lambda boo xam dafa jotee nag ñu ni ko non non, yow sa dossier bi bul ko yóbbu cybersécurité, yóbbu ko police par exemple tel. Wala ñu ni non non, dossier bii moom da nga koy yóbbul waa police touristique, moom moo gën nga koy yóbbu par exemple cybersécurité. Comprendre nga? Léegi nag moom bu defee rapport, bu dooree rapport am ba pare, moom CENTIF da koy jébbal ñi nga xam ne ñoom ñoo yore compétence yi. Lépp lu jëm suñuy koppar, pôle judiciaire financier la jëm. Bii dossier pôle judiciaire financier ca jarax. Abdou Khadre, Birane Ndour dañ ko inculpé, dañ ni ko yaa def ba pare placé ko sous liberté provisoire. Maanaam xam nga ñenn ñu bari dañ doon prédire naan Birane du ñibbiwaat këram parce que li mu def nii ñin ko daan toppee kaso lañ doon jëm et tout ça. Am ñu ni déedéet, buñ ko xoolee ci kaawu Wally Ballago Seck, Wally dafa dem joxe caution, il a cautionné ci liñ ko doon toppee, après ñu daal di koy may ab bàyyi ndégandiku comme ñoom ñëpp sax ci dossier yi pratiquement. Moom nag Birane Ndour, ma fàttali ni vendredi 16 janvier bii ñu génn dafa demoon wuy ji ca cabinet des doyens des juges d'instruction du tribunal de Dakar. Abdou Khadre, bu nu sukkandikoo ba tey ci Seneweb mi ko fësal, moom dañ ko convoqué ci cadre ab procédure bu nu enclenché par le ministère public surtout rapport 2023 bi ma leen wax léegi bu CENTIF. Dañ ni lii la ñu wax, moom mi di Birane Ndour dañ ko signalé, dafa am ab signalement bancaire bu am. Maanaam xam nga CENTIF banque yi lay liggéeyal ak flux d'argent yi fi muy génneek yooyu. Ñu ni ah, ci compte diw, xam nga compte dafa am, moom PDG groupe Futurs Médias la. Waxuñu compte groupe Futurs Médias wala compte X, dañu compte Abdou tel, gis nañ mu am ay opération bancaire. Opération bi mi ngi toll ci 100 millions ci sunuy koppar, Abdou, lu ko ëpp. Bi nu saytoo, xam nañ ni gendarmerie nationale moo ko jébbaloon Birane Ndour, parce que Birane wala groupe Futurs Médias wala lu mu ci mënti doon loo xamante ni Birane na ko moom, ñoom ñoo gañe benn marché boo xamante ni Abdou Khadre, gendarmerie nationale moom moo ko lancé woon. Ñu ni beneen montant bi mooy 300, plus de 300 millions yi ngeen dégg ñu ni mi ngi jóge ci société bii di Loca Afrique bu Xaadim Ba, nga xam ni actuellement mi ngi ci kaso boobu, moom mi ko moom di Xaadim. Léegi nag Abdou, ba mu jàkkaarloog juge d'instruction yi, moom Birane Ndour daal dinay ànd ak avocat wam bi di maître Babou Ba Boubacar, ah Baboucar, waa Kar Cissé. Maam tur bi bu du Boubacar mais Baboucar. Merci, du Buuba nag, Baboucar la tudd. Waa kay, Baboucar Cissé ak Baboucar.
Boubacar.
Baboucar la, maître Baboucar Cissé ñu koy wax Boubacar.
Mën na am ñoom suñu jum ci seen écriture.
Waaw, parce que Boubacar ak Babacar benn la.
Boubacar Cissé de la.
Ñoom ñii Boubacar la ñuy wax, ñii di wax Babacar. L'essentiel daal bu man Boubacar gi laa mën a prononcer. Maître Boubacar Cissé moom nga xamante ni moom mooy avocat wu Birane, ñoom ñaar a ànd. Ba ñu demee nag, wax dëgg, jël na ay papier yuy wane ni marché la woon moom ak gendarmerie, buy wane ni Loca Afrique marché la. Léegi Abdou Khadre, bi mu wanee nag ay preuve am, avocat wam assisté ko et tout ça, xam nga la ko juge bi wax? Ni ko inculpé nañ la li ñu lay toppee. Maanaam inculpé, peut-être da ngay njortu ñu ni li ñu lay toppee mën nga ko def, njortu nañ ni def nga ko ah yu ni mel. Mais ma fàttali ñaari mbir: condamné wuñ ko, amul procès, amul dara. Inculpé lañ ko def. Inculpé ba pare daal di koy placé moom moomu di Birane Ndour sur liberté provisoire, bàyyi ndégandiku. Mais li ñu koy toppee kay moo garaaw, Abdou Khadre. Lan la ñuy toppee Birane Ndour?
Dañ ni ko abus de biens sociaux au détriment de GFM. Maanaam yow Birane Ndour, abus nga def ci bien wu bi nga xamante ni mooy groupe Futurs Médias.
Daa jëfandikoo alal ji moom.
Waaw, ça veut dire foofu noonu, xam nga, en général terme yi boo koy dégg ci ay entreprise wala puis maanaam waa juridique yi day mel ni comme voilà. Abdou Khadre, il faut arrêter, il faut arrêter, je t'explique. Abdou, day mel ni comme par exemple, ñaanuma ko Yàlla, xam naa du ma sa am tuf tuf tuf, ñu ni Soxna Ndack Mbacké inculpé nañ ko pour abus de biens sociaux au détriment de Feeling Dakar. Jël naa xaalis bu waroon dugg ci seen kii, dugal ko sama koppar. Léegi am na.
Allez-y.
Waaw, d'accord, kon am na, man maa wéex donc kay. Léegi yow Abdou Khadre, bu fekkee ni yow dañ la inculpé pour abus de biens sociaux au détriment de Feeling Dakar, nga jël xaalis, PDG yónnee la xaalis ni la dugalal ci compte bancaire Feeling Dakar, même xaalis bi boo ko dugalee ci sa compte bancaire, donte ni utiliser woo ko, et je le répète et le réitère, tey yow Abdou, xaalis bi waroon na dugg ci compte bancaire Feeling Dakar, yow nga jël xaalis bi dugal ko ci sa propre compte, donte ni bi nga ko dugalee sa propre compte utiliser woo ko, defoo ci lenn, mais warul dugg sa compte parce que du pour yow. Xaalis bi xaalisu Feeling Dakar la. Loolu noonu day dugg ci abus de biens sociaux au détriment de Feeling Dakar, Abdou. Leneen lu ñuy toppee Birane Ndour mooy blanchiment de capitaux. Loolu lañ ko toppee. Ginnaaw gi nag si la ko procureur ne bàyyi ñu may la liberté provisoire, parce que loolu la avocat wam sàkku, loolu la ñu doon sàkku. Def na contestation sérieuse, il a expliqué xaalis bi fi mu jógee, lan moo waraloon yenn projet yi nga xamante ni jot na ko ci def, ndax gagné marché la gagné. Après nag teewul ñu ni ko nan la placé sous liberté provisoire, xam nañ sa adresse, yow doo daw parce que da ngay liggéey fii nii. Abdou Khadir, ci gàttal, lii mooy dossier Birane. Birane nag kenn porté wu ko plainte, CENTIF fa ko tudd, jël dossier bi jébbal ko ñan ko waroon jébbal, procédure judiciaire ñu enclenché ko ci moom, mu dem wuyu ji. Wax na dëgg, kenn moom nee na bi muy dem dafa tàggu Sénégalais yi, convoqué nañ ma tel, dinaa ànd ak sama avocat. Mu dem, dem na, laaj nañ ko, tontu na, juge bi inculpé na ko, placé nañ ko ci liberté provisoire. Dinañ xaare ni fan la wànnente di mujjee kii gëtam. Mais man je pense que Abdou, quel que soit alpha, dañoo war a gën a vigilant, ndax moom PDG wu groupe Futurs Médias la. Peut-être amaana mën nañ ko jox mu dugal ci compte wala beneen compte wala kii, pas pour sàcc xaalis bi, pas pour luubal ko, mais xëy na bi gën a jàppandal rek la def. Alors que xam nga, ci entreprise dafa am yoo xamante ni c'est on ne pardonne pas. Te ñen ñoo ko def mooy CENTIF. CENTIF ñëpp lay xool. Su signalement bancaire boobu amul woon, amaana tey duñ fi nekk di wax naan ay Birane Ndour ñu ngi koy tudd. Xam nga Birane, sànq booba léegi ñëpp a ngi koy wax, c'est un homme très discret ci vie personnelle comme vie privée. Birane doo ko dégg ci ay détails. Liggéeykat nga lan lay wax, ah Birane jàmbaar la, papaam moo taxaw jam ñaajo tagg ka. Démb fii laa ko fi wax. Man nag papaam bu ndaw buuba laa doon xaar ci mbir yi depuis démb. Malheureusement je n'ai pas été servi. Xam nga Abdou, ma xaw a am lu ma metti, ndax xam nga buuba moom ci lépp lay wax. Donc man démb doon naa xaar sax mu ziyaar ci dossier bi.
Jërëjëf soxna Ndack Mbacké, jërëjëf.